Mbokki internet yi, ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen bu baax a baax, waaye ñu jàlle leen li nga xam ni moom la ñu bokk, muy génn àdduna Serigne Saliou Touré. Mu nekkoon nitu Yàlla goo xam ni fii ci diwaanu Thiès, ci Grand Thiès, fi nga xam ni fii la fàkkoon ab pàkkam, fi la ne daan liggéeyal l'islam, waaye mu doon liggéeyal yoonu murit, doon jëflante nag bu baax a baax ak mboolem xalif bu nekk nag ci yoonu murit, ci li nga xam ne mooy l'islam bi, waaye yoon wi, waaye itam jëflante googu mu yaataloon ko ci këru diine yi ne Sénégal yëpp, waaye mu amoon ak wëllëre gu kawe ak kilifa diine yi nga xam ne ñoom ñoo fare fii ci biir Thiès. Waaye itam liggéey bi mu wéyale ko rek, moom moomu nag dëddu àdduna niki àjjuma tey jii, ñu koy ñaanal nitu Yàlla bi lee. Boo leen xoolee li suñu ginnaaw muy Sam Fall gu doy yaram, Sam Fall gu doy waar. Li koy waral rek mooy Serigne Saliou Touré liggéey na liggéey bu yaatu ci yoonu murit, waaye liggéeyal na l'islam, liggéeyal mag ña, waaye nag kóllëre gi nga xam ne amaloon na ko ak waa Thiès, ba tax na nag dañu ñëw ñun waa Thiès Info, ñëw fas yéene dund Sam Fall gi, waaye itam dugg ci biir askan wi, laaj leen seen i témoignage, moo xam kilifa diine yi, kilifa aada yi, ba ci ñi nga xam ne ñoo yëngu ci way politique yi, ñoom ñëpp dinañ leen taaxerlu. Bu ko defee ñu indi ay seede, indi ay fàttaliku ci ki nga xam ne mooy nitu Yàlla bile di Serigne Saliou Touré, di jàmbaari l'islam, amoon solo bu baax a baax ci Thiès. Waaye ñuy ñaanal ki nga xam ne moo ko fi wutu tey di Serigne Cheikh Touré, di taawam bi, di xalifaam bi, yéen bi woyof ci kawam, ba la nga xam ne moo nekkoon yéene Serigne Saliou Touré ci l'islam bi, nekkoon liggéeyam, nekkoon pas-pasam, ginnaaw ba nga xamee ni ñëw na fii ci diwaanu Thiès, muy nekk loo xam ne day wëy, incha Allahu rabbi, mu nekk ay xéewal, nekk ay teraanga. Kon nag mbokk yi, léegi léegi lay doon, Cheikh Touré Diom laa ci àndal ak ki nga xam ne moo di Gilbert Mendy. Léegi léegi lay doon, mbokk yi. Kilifa gu rëy di Serigne Saliou Touré, nekkaloon fi waa kër Serigne, nekkaloon fi Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, def fi liggéey bu am solo, macha Allah. Umma islamique bépp rafetlu ko, suñ borom moom ko. Tey ñu koy ñaanal. Témoignage yi lan la d'abord?
Bismillahi rahmaani rahim. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ñu ngi ànd ak njabootu Sénégal gépp, ànd ak umma islam yëpp, ànd ak tarixa yëpp, ànd ak waa Thiès, di jaale kilifa gu mag, kilifa gu tedd, Mawlana Cheikh Saliou Touré, doon symbole ci l'islam bi, doon symbole ci benn jullit ñi, waaye doon jàmbaari l'islam, doon jàmbaari Serigne Touba. Tey jii di 3 fan yoo xam ne ci lañu wane ginnaaw, waaye muy koo xam ne kàddu yi Sëñ Bass Abdou Khadre seede ci moom démb rek, moom la sëñ Sidi Abdou Lahad seede ci moom, mooy jàmbaaru l'islam la woon, ku daan taxaw yoonu l'islam la, ku fi ñëwoon na it ngir defar waa Thiès, àggale leen ci Yàlla, comme ni ko Sëñ Abdou Lahad waxee woon ni ko dama laa yebal Thiès pour nga àggale waa Thiès ci Yàlla. Kon ñu ngi koy jaale umma bi yëpp, di ko jaale waa Sénégal gépp. Mu doon nit ku baax nag. Fi ñu taxaw tey di buntu daare Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké, nga xam ne fi laa doon jàngee, te ma jàngee ba jógee Libi ba ñëwaat it fi laa doon liggéeyee. Taxawaayam ñëpp ràññewoon nañ ko ci, ñëpp ràññewoon nañ taxawaayam ci digganteem ak Cheikh Mouhamadou Mourtada, ràññewoon nañ taxawaayam ak daara ji, ràññewoon nañ taxawaayam suñu jëmm yu ñàkk solo yii. Jumaay Cheikh Mouhamadou Mourtada bi nga xam ne matul 50 mètres ak fi ñu taxaw, biñ koy taxawal, Cheikh Mouhamadou Mourtada Mbacké daf maa woo ko ni ma: "Yéen ñaar bu ngeen ci jàppee, liggéey bi rafet naa ci njort." Li jumaa jaa ngi ne taxaw na. Kon loolu rek day noo sant Yàlla, mooy tàmbali néegu Yàlla, doomu Sëñ Tuubaa du boole la ci liggéey ba, nga dugal sa loxo ci liggéey ba, ba liggéey ba bu sotti. Loolu liggéey bu rëy rëy la. Te Sëñ Saliou Touré, ñëpp seede nañ ni ku daan taxaw Sëñ Mourtada ci liggéey bi, ku daan taxawu njaboot Sëñ Mourtada la, ku njaboot Sëñ Mourtada bàyyi xel la. Bu yàggul rek am na taxawaay yu rafet yoo xam ne njabootu boppam def nañ ko fii ci kër Cheikh Mouhamadou Mourtada ibn Khadimu Rasul. Kon ñu ngi koy jaale umam yëpp, di ko jaale waa Sénégal gépp, di ko jaale Cheikh Mouhamadul Mountakha, di ko jaale Cheikh Mouhamadul Bachir. Waaw, mën naa ne moom, man moom amoon naa ci jagle, ndax jagle gi weesuwul bisu alxuraan bi may def ci Thiès, nga xam ne ren am 30 at mosu ko tardé. Sama njabootu bopp gi nga xam ne samay doom lañu, ku ci dul sama taa bi nga xam ne Cheikh Mamour Mbacké ibnu Cheikh Mourtada moo ko tudd, te ba mu ko tudd Sëñ Saliou Touré nga toog uufu ci kanamam, sama njaboot gi mooy tudd. Kon am nañ diggante bu sore sore sori. Mu doon nit koo xam ne aussi borom taxawaay la, ndax ku ñëw ci moom da jàpp ne moo la war a jëriñ, lu mu am jàpp ne na ko war a jox nit ñi. Ku dugg ci këram gi xam ne wutul woon Yàlla, wutul woon àddina, Yàlla doon wut. Ku ko xool xam ni amul woon ay compte banque, wutul woon ay société. Li mu amoon yëpp da ko sacrifié ngir liggéeyal suñu borom, liggéeyal Serigne Touba, liggéeyal l'islam. Loolu nag la ko Yàlla fay tey jii. Barki dem ku dem Touba la fa daje ci mbooloo, kenn xam ne ni ñëpp xam ne ni mbooloo moomu néew na mu am. Démb ak tey li fa tàbbi ci ay kilifa néew na lu mu tàbbi ci diwaanu Thiès. Sëñ Sidi Mbacke mu sëñ Abdou Lahad Mbacke, nga xam ne mooy xalifa sëñ Abdou Lahad mi nga xam ne sëñ Abdou Lahad ginnaaw Yàlla moo fi tegoon sëñ Saliou Touré. Ginnaaw boobu du ma juróomi xalifa sëñ Touba teg nañ ko fi, waaye taawam bu déplacé wu démb, ñëpp xam sëñ Sidi ndangam lycée bu déplacé wu ñëw ba Thiès, taawu sëñ Muntaxa ñëw fi démb, Cheikh Mouhamadou Bassirou baatu yoonu murid ñëw fi, dañu dafay firndeel ak njàmbaaram ak taxawaayam Ak fay gi ko Sëriñ Tuubaa di fay ci zahir, te noonu la koy fay ci baati, incha Allah. Ñu ngi koy jaale njaboot yëpp, di ko jaale waa Thiès yëpp, di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Seydina Muhammad, Haj Malick, ñu ngi lay delloo nuyoo, di la ziar te di la jaal, di jaal Thiès Info yëpp, waaye di jaal adduna bi yëpp, di jaal jullit yëpp, waaye xasatan di jaal, di ko siyaara bu wér Sëriñ Muntaka Mouhamadul Bachir mu nekk tey ci bopp yoon wi, di ko ziyaar itam njabootu Serigne Saliou gépp, di ko jaar ci Serigne Cheikh mi seen mag. Serigne Saliou, Yàlla dogal na su ma juumul, def na Cees lu mat 40 at ak lu topp, waaye yore jikkoy puso li Yàlla naan innamal muminuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum. Jullit jullitay mbokkam. Serigne Saliou Touré jikko jooju la doon doxe ci biir Thiès. Ku ne xam na ni kër Serigne Touba la fi toogal, mu toog fii toogaayu Xaadimu Rasul, waaye dox nag doxin woowu mu fi toogee mooy boole ñëpp ñu nekk benn. Sama kër maam Alaaji Ahmad Njëgën miin nañ ko lool, xëy na bi mu magee la, waaye am na ay jamono fii ci dëkk bi xew-xew bu fi nit mën a am, muy bu murit, muy bu tiijaan, muy bu xaadir, muy bu laayeen, muy bu mu mën a doon, di nga gis Serigne Saliou ca jotaay ba. Te ku ko mës a gis ci sa xew rek sagu nga, ku ko mës a gis sagu nga. Maa ngi fàttaliku suma frère Serigne Dame Njëgën Habibu ca kër Seyib, yàgg na ba mu fay dégg xeeru daara, Serigne Saliou Touré moo ci ñëwoon. Kon nit la koo xam ni daal ku jaxasoo woon ak ñëpp la. Digganteem ak kër Cheikh El Hadj Malick xaw naa ci xam dara. Cheikh El Hadj Abdoul Aziz ñëw na fii jullee fi tàkkusaan. Am na yu bëri yoo xam ni fekke nañu ci dara. Ñun nag dañu amoon, ñun ñii di doonoon ay njabootam, dëkk ci dëkk bi di yëngatu ci diine. Daan na def bu ñu nee suba la, tey la seenu bu njëkk, daan nañ ànd ak Cheikh Sidil Muxtar Kunta, Cheikh Ahmad Saloum Dieng Nasruddin, ñoom Serigne Souleymane Seck, doomi daara yi fi nekk, mu invité ñu, ñu ñëw ndogondoo ak moom. Bu ñu nee tey la seenu bu njëkk, ñu ñëw ndogondoo ak moom, mu waxtaan ak ñun, soññ ñu, gën ñoo dénkaat. Fa tabaarakallaahu, bi muy mën daal, daaw ñu gëj ak moom. Waaye nag li nu sante Yàlla mooy la yonent Yàlla Zakariya waxoon: wa inni xiftu mawaliya min warai wa kanat imraati aqiran fa habli min ladunka waliyan. Ragal naa su ma demee te aw ma doom ju gëm li ma gëm, sama liggéey naax saay, te sama soxna màggan na. Mu ni Yàlla fa habli min ladunka waliyan, Yàlla may ma doom, mooy ko méngoo samay mbir. Yàlla ni ko ban doom nga bëgg? Mu ni ko yaritu nii wa yaritu min ali yaquba wa jaalhu rabbi radiyan. Mu donnu ma, donnu kër baayam, donnu kër maamam. Waaye ku xool njabootu Serigne Saliou gii xam ni bi seen baay di tàkk ñu ngi saxaar ci wet gi. Serigne Cheikh, lépp loo xam ni baayam mi ngi ko doon taxawu fii, bi baayam tëddee ci dundu baayam mi ngi koy taxawu nag digganteem ak kër yëpp. Ku xewle boo geesoo gis njabootu Serigne Saliou, Serigne Cheikh nekk ca bopp ba, ànd ak ay rakkam, ñoom ñëpp fa tabaarakallaahu. Mën naa cee lim lu takku ndax jaxasoo naa ak njaboot gi. Amul dara luy xew te Serigne Cheikh ñëwul taxaw ni baayam doon taxawee ci digganteem ak dëkk bi. Kon Serigne Saliou, maa ngi ñaan sunu borom yàlla na daje Xaadimu Rasuul. Yóbbu nañ ko Touba de, waaye xolu doomu Cees yi, xol boo fëgg tey Serigne Saliou ma nga fa. Kon mën naa ni ci xolu doomu Cees yi fi la ñu denc Serigne Saliou Touré. Kon yàlla na ko Yàlla xare aljanna, njabootam yàlla na ci Yàlla teg loxoom. Ñoo ngi koy jaale ñëpp, di ko jaale ci turu itam xadara bi nga xam ni mooy xadara njëgëneen sunu baay Alaaji Muniru, xadara Malikiya Serigne Babacar Sy Mouhamadinil Mansour, waaye xaasatan itam ñu jaal ko ci turu fédération daayira Ashabul Kahfi bi ma jiite te ñu seq ko ak moom. Cees yëpp daal ñoo ngi ànd di ko jaale, di ko siyaare njabootu Serigne Saliou. Kon yàlla na ko Yàlla xare aljanna, Serigne Cheikh ak i rakkam, yàlla na Yàlla jàppale.
Ah, jërëjëf. Tey dañu ñëw teew fii, comme ni nga ko waxee, parce que Thiès dafa ñàkk lu rëy.
Thiès dafa ñàkk Serigne Saliou Touré, mu nekkoon un érudit de l'islam, un exégèse du Coran. Serigne Saliou Touré, ku wax Thiès rek, Serigne Saliou Touré ngay wax. Donc Thiès ñàkk ku rëy. Donc moo tax pour le symbole ñu ñëw ànd ak une très forte délégation. Ñu ñëw fi indi fi double casquette, casquette coalition Yewwi Askan Wi, mais ñëw fi tamit les trois maires des communes nga xam ne boo ko boolee mooy la ville de Thiès, représenter population Thiès yëpp, pour wan leen ni leen ki fi génn, ki fi jóge, ku nit ku màgg la woon. Di wax rek ni leen Thiès moo ñàkk. Donc moment yu mel nii su amee, ñun ñi nga xamante ni ñoo fi taxawal population yi, dafay rafet ñu ñëw taxaw ci wetu population yi, wan leen ni leen naqar bi ñu am, parce que waa Thiès yëpp ñoo am naqar tey. Ñu ngi ñëw di ko bokk ak ñoom. Wax naa ko sëñ Cheikh léegi ni ko bis bi bisu naqar la, mais mën na nekk tamit bisu mbégte, parce que ki fi jógee leer nañu ni mu nga ca àjjana. Serigne Saliou Touré, bu ko Yàlla fayee li mu liggéeyal Serigne Touba, bu ko Yàlla fayee li mu liggéeyal alxuraan, li mu liggéeyal diine, Yàlla dina ko yóbbu ci aljana yi gën a kawe. Donc tànk yi tànku njàll woon rek, tànku compassion vis-à-vis de la famille de Serigne Saliou Touré, vis-à-vis de la communauté mouride, vis-à-vis des Thiessois, mais vis-à-vis du peuple sénégalais tout simplement. Donc loolu moo taxoon tey ji ñu ñëw fi di wax rek ni Serigne Saliou Touré, yàlla na ko Yàlla xare aljana, yàlla na ko Yàlla teeru ci aljana yi gën a kawe ci wetu Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam.
Auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ñu sant Yàlla bu baax, di sant Serigne Touba bu baax mi ñu booleeg moom. 2010 la ni ma woon kontaan naa ci yow de, te man ku ma kontaan ci yow, Serigne Touba kontaan na ci yow. 2010 ak léegi, bu booba temps bu ma xamoon wax ja lu mu wund, kon danaa ko gën a jege. Mais Yàlla dimbali na ma 2018 mu ne ma bu soobee Yàlla dig ma liggéeyal. Serigne Saliou Touré kenn du moom, Serigne Touba kese la. Nee na ma man day bu ma bëggoon téeméeri téeméeri million am ko, ay kër, ay oto, waaye man da Yàlla rek. Mu ne ma gas naa xaalis ba tàyyi suul ko, waaye léegi de defatuma ko. Ma ree ne ko sëñ bi boo naratee gas jox ma. Nitu Yàlla ku mat sëkk la, c'est un saint Serigne Saliou Touré. Waa Thiès ñi ngi doog a ñàkk, waa Thiès ñàkk nañu seen Serigne Touba. Ma leen di sant di leen gërëm.
Delloo lépp ci sant Yàlla suñu borom, di wax ni Serigne Saliou Touré li mu nekkee woon Thiès fii sag la woon ci yoonu murit ci ñëpp. Li Serigne Touba jàngale woon ci xasida yi ne yaa maxshara tulaab yabtomo bil sariatil mutahara wal xaqiqatul munawara. Serigne Touba dañu woon yéen samay ñooñ, maa ngi leen di digal ngeen sa fonk sariya bu laab ak xaqiqa bi ñu leeral. Loolu lañ gisoon Serigne Saliou Touré nekkoon ci ba ñuy gone ba léegi. Thiès gi fu ñu mës a dégg këram gi, li ñu koy dégg mooy ci gàmm, ci fulkul masxul ak dundal sunna ak fonk jàngaleem Serigne Touba. Vraiment muy tiis woo xam ni tiisu communauté mouride la, waaye tiisu l'islam gépp la ak tiisu Sénégal gépp ak àdduna bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, macha Allah.
Tey bis bi moom lu ci waay wax doyul. Ñun danoo nekk témoin ndax Serigne Saliou dafa ànd ak génération, benn génération bu jàll àndaat ak beneen génération wu ndaw ñi fi nekk. Ndax ñun bi ñu nekkee ndaw ba léegi danoo màgg ak Serigne Saliou fii. Sunu maam Soxna Awa Diop dafa am daayira, ñetteelu fanu koor gi moom moo koy togg fii, moo ko mës di togg. Serigne Saliou Touré fonkoon ko lool. Loolu ñun ñu nekk tout tànk ànd ak moom ba màgg ak moom ba tey jii nii. Ñu gis vraiment fi mu tegoon tànkam ci yoonu l'islam, ci yoonu mouridisme, gis ay diggéem, gis lim fi rectifié, gis taxawaay bi mu amoon. Sëñ Saliou Touré nekk koo xam ni mosoo dégg ñu ne bis bii dañ koy woote ngir jëmmi sëñ Saliou googu. Bis boo mës a dégg rek mu am fii, maanaam l'islam la, Touba la jógee, waaye ngir jëmmam dafa jëloon jëmmam effacé ko ba mu jeex tàkk di digale ci l'islam. Donc c'est une grande perte, une grosse perte qu'on a boo xam ne tey mënuñu ko dabooti. Icône dem na, Thiès moom moo ñàkk, Thiès moom moo ñàkk. Et Yàlla nag def na bàyyil nañu fi loo xam ni askan bi yëpp da ciy topp. Bàyyi na fi jàngat boo xam ni kuy nitu diine, kuy nitu l'islam di nga ci topp. Vraiment ñu ni ñaan, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla xaare ko aljana. Defe naa loolu, defe naa jarul sax ñaan, waaye dañ naan ku dem nan ko ñaanal, waaye sëñ bi defar na boppam, ñaanal na boppam ba pare.
Waaw, ku baax jóge na fi, ku baax, ku ragal Yàlla, ku yegg ci boromam, ku am ngërëmalu Serigne Touba. Kii ci Ahmed Nasir Dieng, ndax kii kër gi la bokk. Njaboot ñun Sëñ Saliou Touré mooy suñu waajur, suñu baay la. Cheikh Touré mii, Cheikh Touré mii di suñu rak, ni mu ko juree noonu lañ juree.
Ndax Yàlla dem na sëñ Xaadim suma xarit la, suma rakk la, ba ci sëñ Moustapha, ñoom sëñ Saliou Touré daal kees moom ñàkk na. Di nit ku baax, nit koo xam ne bi muy ñëw fi en 81 fii la ma fekk, fii la ma fekk. Keroog bi fi Alaaji Abdou di ñëw, fi ci Alaaji Abdou di ñëw, fii la ma fekk mu jullee fi 5 heures. Yàlla def it juma Grand Thiès am na jamono boo xam ne ñuy tànn imam, keroog li fa amoon problème yëpp moom moo ko réglé, moo futeeku takk ndigam réglé juma ji, ñu jër Thierno Tidiane Sall def ko imam ratib. Ba nu fa Thierno Tidiane Sall jóge, Thierno Aboudia ñëw, ba Thierno Aboudia jóge ba Aliou Kharazi ñëw. Sëñ Saliou Touré ku yàgg def Thiès lu baax. Kër maam Alaaji ma Njegéen it ñu ko fonk lañu, ndax toog naa aussi imam Asbaro Njegéen di témoigner ci moom témoigner bu rafet. Xam nga lu ma la bon, yàgg naa toog a gis sama baay Thierno Aboudia muy témoigner ci moom témoignage bu rafet. Suma goro bind na ci moom xasida, Oustaz Ahmed Gueye moo jur moo sama goro, mooy papa El Basir Gueye ba ca Sampaate, def na ci moom xasida. Sëñ Saliou Touré daal nit ku baax la. Alaaji Naata ko Jaañ aussi day nekk góor goo xam ne la woon, daan nañu diisee lu bari ñoom ñaar ak El Hadji Isaaxa Kanté. Xam nga lu ma la wax, ak góor gi jum ñii ay waayu sëñ Saliou Touré la woon, ba ci Thierno Abdoul Sall, Thierno Mamadou Faoura Dia, ñi ñëpp daanaka ay xaritam, Oustaz Khalifa Kebe, Baye Alaaji Ndiasse Mbaye, ñi ñëpp ay wëlëreem lañu. Daanaka du kees a ñàkk, Sénégal yëpp a ñàkk. Yàlla barkeem des ci ñun, ndax moom nit ku baax la daal. Neexul a xam, neexul a xam nag. Sëñ Saliou Touré xam-xam bi mate na ko, doye na ko, te fépp mu dem, képp kuy askan murid ngay jullit da ngay kontaan ci moom. Muy nit ku baax. Sëñ Saliou Touré moom kenn gënu ko ci àddina. Bu mu ñëwee fii daal daa taal jàng bi mu leer nañ. Bu mu ñëwee Thiès dafa jàngale, def fi ay daara, yore taalibe yi di def ci ñoom lu rafet. Loolu dong la, moom nit ku baax la. Moom Yàlla da ko boole waa xeebulu kenn dara. Sëñ Saliou Touré xeebulu kenn dara, du jobaas ju benn, xeebulu kenn dara. Nitu Yàlla la, nitu Yàlla la, nit ku baax la. Man sama xarit la, daanaka suma baay la, mais Serigne Saliou Sy bu Sëñ Saliou Mbacké moo ñu gënoon a boole ak ñoom Alaaji Moussa Niang. Xam nga lu ma la wax, Sëñ Saliou Touré daal macha Allah daal nit ku baax la daal. Di ko jaale axlu murid yëpp nag, di ko jaale kilifa diine yi ci kees yëpp. Kees ñàkk na, mais Grand Kees gi ñàkk na. Ñooñu xale yi fii yu bari moo ko fi dindi, lu bari moo dindi fii xale yi, teg leen ci yoon siraatal mustaqim. Boo ñëwee fii safari Sëñ Saliou Touré nit ku baax la daal.
Di waxaat jërëjëf Serigne Saliou Touré. Serigne Saliou Touré da doon koo xam ne ñëpp ko bëgg. Mu doon koo xam ne fii ci Thiès, waa Thiès yëpp di ko bëggee, àdduna di ko bëggee sax laay wax. Bés bi tey dafa doon bés bu koo xam ne maanaam du naqar waaye bànneex la ci doomu aadama yëpp. Ndax Serigne Saliou Touré ñëpp la fi nekkaloon, doonoon kilifa goo xam ne suñu borom moo ñu ko dénkoon, Sëñ Tuubaa boole ñoog moom. Kon nag tey lii bu amee nga ñëw di ma laaj, man moom man maay artiste Serigne Saliou Touré, man maay artiste Serigne Saliou Touré. Dafa am ñoo xam ne ci man la ñu war a jaare xam kuy jëmmi ji, dafa am ñoo xam jëmmi Ibra Gueye la ñu war a jaare xam kan mooy jëmmi Serigne Saliou Touré. Kon nag maanaam ñun sant rek a ñu war. Serigne Saliou Touré nag maanaam ñun ñoo ko desel, waaye mu desal duñ dara, ndax defal nañu lépp, dimbali nañ ci côté bu ne, wéttali nañ ci côté bu ne. Kon nag amuñu lu di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yokk ay leeram. Ndax bésu tey bii ku ñëw fii di nga xam ne ki fi jóge kilifa la. Kon nag sant Yàlla rek, di gën a yokk nag maanaam suñu pas-pas, di gën a takkaat suñu laxasaay, di ko gën a gëm, di ko gën a fonk, di ko gën a yaakaar, ndax xam nañu duñu rusloo ëllëg. Ndax fa mu jëm fu mu ñeme la dem, dem na fu mu xam, dem na fu mu miin. Kon nag ñun lu ñu war rek mooy ñun taalibe yi nga xam ne ñun maanaam moom lañ yaakaaroon, te xam nañ ni ba léegi mi ngi ci ñun, duñu bàyyi. Kon nag amuñu lu dul di ko sant, di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla yokk leeram. Te maanaam kilifa diine yi ci àdduna bi yëpp ñu ngi leen sant di leen gërëm, rawat na nag ki nga xam ne maanaam moo nekk ci bopp bi tey muy sëñ Mountakha. Ñu ngi koy sant di ko gërëm, di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, wéral ay cëram, Yàlla dool gën koo dooleel ba yan wi gën a woyof ci moom. Jërëjëf.
Ban anecdote nga mën a fàttaliku boo xam ne dund nga ko ak moom, moo xam da nga ñëwoon doon ko ziar wala ngeen toogoon doon waxtaan, benn échanger?
Bëri na li ma mën a wax sëñ Saliou Touré, bëri na, parce que man moom maanaam am na ñoo xam ne ñu ngi ma yaakaare benn nit koo xam ne maanaam mbiru zaahir yooyu, ndax ku ne xam na ni Dame Sène moom Serigne Saliou Touré la bëgg, moom la gëm. Point, amul lenn. Serigne Saliou Touré moom laa bëgg, moom laa gëm. Su may lekk moom lay woo, su may naan moom lay woo, su may dugg avion moom lay woo, su may dawal oto moom lay woo, lu may def Serigne Saliou Touré lay woo. Kon nag kooku dafa def ci man lu bëri loo xam ne amaana nit ñi mënuñoo gis loolu. Li ñu gis rek mooy daama ki rasaam daam ci zaahir bi, Daam ci tabaka dal. Waaye sëñ Saliou Touré am na façon bu ne, am na façon bu ne. Man li may santee mooy bëgg naa sëñ Saliou Touré sama biir xol bi. Li may santee mooy loolu, ndax bu dul dara tukki woon naa, Yàlla def ma fekke lii. Rawatina nag jour ba ma ñëwee ci ëllëg sama ñëw di ko ziar, ñu ne ma mi ngi ci clinique bi fii. Ma dem ci clinique ba juste fekk ñu koy génne di ko yóbbu Dakar. Kon man bokk naa ci ñu ko mujjee gis. Kon nag loolu ak cant la. Sëñ Saliou Touré fekkoon koo xam tey jii man doon koo xam ne ku man maanaam ku bon, mu jël ma defar ma, mu jël ma def ma ci xolu nit ñi, jël ma tax ba nit ñi bëgg ma. Kon kooku aw ma loolu di ko sant, di wax jërëjëf sëñ Saliou Touré. Fu ma toll rek du ma ci jóg. Anecdote yi nag bëri na, mënuñoo wax lépp, waaye daal liñ ci gën a wax lu ndaw rek mooy dimbali nañu, dimbali nañu. Jërëjëf.